Waaw, fii de dañuy sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sëriñ sant Sëriñ Touba, sant Cheikh Modou Fadel sama sëriñ ba. Li am fii daal, nii ngeen ko gisee rek lañ ko gisee. Yaakaar naa ne mënoon naa gën a garaaw, waaye Yàlla def na jàmm, garaawut. Li nga xam ne moo fi jotoo lakk, bi ñu ko yëgee mu ñëw fi, bi ñëwee tamit xool nañ ko, waaye xam nañ ne lii jëfi sunu borom la, waaye du lenn loo xam ne jàpp nañ ne nit moo ko fi war a mën a def wala nit moo ko fi def, parce que lépp a fermé, lépp a tëju woon. Ba nga xamee sax bi sapeur yi ñëwee, dañoo mujj obligé fenêtre bi ngeen di gis ñoo ko toj. Buñ ko defee tamit beneen bee ñoo ko toj ngir que saxaar si génn. Ñun nag liñ mën a constaté la jàpp ko mooy unk bu mag daana ko def. Mag ñi daanañu wax ne unk bu matee mën naa lakk kër, mën naa lakk dàgg. Loolu nag moom lañ jàpp ne moo fi ne, unk bi moo lañ jàpp ne moo ko def, parce que tracé bi mu def, laal fii daw laal fee, daw fi laal fee, lañ xamee ne du lu nit di taal. Ndax gis ngeen rayon yëpp, bu fekkoon ne lu nit di taal la wala lu pétrole wala lu lenn taal, kon lépp dana jeex. Waaye Yàlla def na lu côté bi mooy plus de 12 000 registres, fu ñu demee ba nga xam ne li ci lakk matul 30, kon day wax ñu xam ne ndogalul Yàlla. Ci loolu nag ci lañ bëgg a xamale nit ñi rek ne du benn kii boo xam ne ni jàpp nañ ne moo ko waroon def, parce que fekkoon lépp ubbeeku wala ñu fekk mu ubbeeku, bu boobaa dañ ko. Waaye sapeur yi seen bopp bi ñëwee ñoo obligé toj fenêtre yi pour mën a génnee saxaar si, génne nit ñi. Ci gis nañ ne ci ni mu dawee ci biir ngay gis ne lii luy daw la, ndax day daal fee, laal fee, laal fee, daw fee. Loolu nag ndimbal rek la. Yàlla def na nag li lakk itam, Yàlla suturaal nañu ba lépp defoon nañ ko ci machine, ba nga xam ne li ci mën a doon itam, buñ demee ci machine yi fekkaat ko fi. Ci 12 000 litres, 12 000 ou 13 000 ou 14 000 mat na ko. Bu lakkee ñu naan ay 30, 15 ak nanga 30 moo ci war a lakk. Loolu sant Yàlla la, waaye leneen amu ci. Lii rek la ñu bëgg a xamal ni. Non, du courant, ndax bu doon courant fii, Yàlla dafa def sa salle d'archive la, amul courant buy nekk ci suuf wala buy nekk sans courant, bépp mi ngi ci kaw. Gis nga courant baa ngi tàkk, amul benn problème, du coupe-circuit ñu ne courant bee ko taal ñu mën a xalaat loolu. Déedéet, du loo nit doon lan la ñu ne fii la jaar ñu mën a xalaat. Porte bu ngeen gis mu ubbeeku fii rek, sapeur yi bi ñu ñëwee gis sarax saxar si ci biir, ñoo obligé toj ko pour mën sarax si mën a génn, waaye du leneen. Ci yaakaar naa ne nii mu mel ni su fekkoon ne lu nit di taal la, kon bu ñëwee danañ fekk lépp jeex. Waaye gis ngeen ko, côté bii rek la, waaye du côté yi ngeen gis yëpp. Bu ngeen ko filmé da ngeen xam ne dara sikku ca, dara kiw ci. Loolu nag mooy li ma leen wax ne li mag ñi doon wax mën na fi am, ci moom lañ jàpp ne moo fi am, ndax niñ gisee mu daw laal fee, daw laal fee, daw laal fee, mën nañu xalaat ne loolu la. Ci loolu mag ñi xam nañ ne li ñuy wax unku yàgg na koo def. Waaw, loolu Yàlla dañu dimbale ba lii fi nekk fii lépp ci salle bi ngay gis mi ngi ci ay machine. Waa état civil ci ndimbalul ministre de collectivité locale dañ fi yabaloon ay nit ñu mëwoon mu am fi ay lu mat une semaine, mémoriser lépp, def ko ci ay machine nga xam ne yëpp kii yaa ngi fi, archive yaa ngi fi. Lu mu ci mën a doon danañ ko mën a génneewaat, su jaree ñu defaat koy registre, su fekkee ne jëru ko, képp koo soxla ñu fekkaat la nga demaat ci machine yi. Boo demee ci machine yi da nga ko am. Liggéey bi mooy, xam nga, événement bu amee nii, nit ñi ñëwandoo ak saxaar si newoon ci biir ak kii bi moo waroon rek ñu war ne nañ bàyyi ngir humidité saxaar si nga xam ne nit ñi nekk ci biir bureau muy loolu rek moo taxoon ñu ne leen mën ngeen a toog ci biti. Ñoom moo waral ñu nekk ci biti ba heure bi jotee ñu bëgg rek ñoom ñëpp ñu dellu. Waaye liggéey bu travail bu am, ñi nangoo dugg itam ñi ngi dugg di liggéey. C'est que dañoo wax ne ku bëgg ne mën ngaa dem, ku mënta supporter saxaar si fi amoon mën ngaa ñibbi, ku ko mën a supporter mën ngaa continuer liggéey. Ba fi ne boo demee ci bureau yi, am na ñoo xam ne ñu ngi nekk seen bureau di continuer. Waaw, nit ñi mooy ba mbir amee, constat ñëw, gendarmerie ñëw, police ñëw, ñu def seen constat. Doo mën a bàyyi ñëpp ñu ñëwandoo, ku nekk am ceetaanam. Da ngay bàyyi ba gendarmerie rek, sapeur yeeg ñëpp def seen constat ba pare. Bi ñu paree nag ba ñoom dem nañ, ña ngay def seen enquête di xool. Ñu itam liñ mën a xool mooy lii boobu moo waraloon ñu tëje bunt bi pour bañ kenn. Léegi nag dañ ko ubbi, ku ñëw fekk ki nga joxoon say kayit di liggéey, wallaahi alhamdu, ku fekk ki nga joxoon say kayit liggéeyut, nga mën a dem ba suba ak jàmm.